Mbokki jullit yi, buñ demee ba ñun ñi nga xam ne ay murit lañ, war nañoo def taxaw seetlu bu baax li nga xam ne moom la Seexul Xadiim jàngale woon ci njàngalin mu wóor moo xam ne amul rax-raxe. Ndax yoon wi Seexul Xadiim jaaroon fi la Sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tegoon ab tànkam. Waaye ñun ndax yoon woowu Seexul Xadiim rëddoon ña nga fa wala nekkuñ fa? Mbokk yi, murit benn bu ne wala jullit war naa def taxaw seetlu ndax li nga xam ne ñi ngi koy askanale ci yoon wi, Seexul Xadiim bana ko fi wala bawu fi, taxaw seetlu la. Mbokk yi, buñ demee ba murit dañ naan li ëpp ci ñun la Seexul Xadiim nekkoon dañ ko ni ñukk bàyyi ko fi dem jëfandikoo loo xam ne boroom Tuubaa nekku ca woon, te ñooñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon woowu ñoom la ñu gën a may gëdd. Mbokk yi, buñ demee ba tollu jamono joo xam ne boo waxee dëgg ñu yëkkati aw xal dugal sa gémmiñ ne doo ko fi waxe, waaye boo waxee ay caaxaan ñu jox la lem wala suukar ne la gën a la wax. Mbokk yi, lu mat a jàpp xel la. Kenn mës a gis Seexul Xadiim bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee benn kuréelu xasiida boo xam ne jigéen la taxaw ci kanamam di jàng xasiida, waaye kenn mës a gis ak njabootam bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee ñu def ko. Mbokk yi, bu dee ak sell, soxna Faatija, soxna Aminta Lo, waaye soxna May, ba ci soxna Jaara Buso ak ñeneen ak ñeneen, ndax ñooñu mas nañoo gis ñoom ci kenn ci ñoom taxaw fenn di daaj xasiida comme ni ko mbokk yi di jàngee? Mbokk yi, taxaw seetlu, comme neex ak comme naqari duut loo xam ne la Seexul Xadiim jàngale woon la. Ndax Seexul Xadiim ci boppam moo wax ne bépp baat bu nit di tudd ci làmmiñ, baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo ko féete kaw. Te baatub laa ilaha illallah boobu mooy jigéen mu koy jooru ci kaw, rawati nag di ko def xasiida Seexul Xadiim yi. Mbokk yi, nañ def taxaw seetlu. Lii doon na loo xam ne ña ko sos, moo xam ay njiit lañ wala ñu mën a doon, sos nañ barab mbir moo xam ne mbir mu def taxaw seetlu la, ndax li mu yàq bëri na torop. Bëri aana ñu woote ci barab yoo xam ne dana fa am ñu ne Seexul Xadiim lañuy defal cant wala Sëriñ Saalihu wala ku mën a doon. Bëri aana fu ñu wootee te ñooñu duñ fa teew. Bëri aana fu ñu ne Sëriñ Tuubaa am fa te Seexul Xadiim nekku fa. Bëri aana fu ñu naan Sëriñ Saalihu lañ fay cantal te Sëriñ Saalihu teewu fa. Mbokk yi, fu góor ak jigéen jaakaarloo, jigéen ñi di yëkkati seen kàddu ca kaw, góor ñoo toog di leen xool. Seexul Xadiim xamutoon lool, déedéet. Mbokk yi, alxaqu saabitun wa amma albaatil wa in xalaa fa saaxiqun wa saafilun. Alxaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Mbokk yi, qul laa yastawi alxabiisu wa tayib walaw ajabaka kasratu alxabiis. Mbokk yi, nañ xam ne la baaxoon ba tey mooy baax, waaye la bonoon ba tey day bon rek. Suñ demee ba mujj jamono nag, ñu génnee loo xam ne Seexul Xadim dund na ba nim làqoo kenn mësu ko gis, waaye ci njabootam mu am ginnaawam ñoo xam ne xawma luñ bëgg taxawal ko. Te mbokk yi, tey boo waxoon nga gis ñenn ñi nga xam ne xëy na seen alliwa soriwut, ñu commencé di dal naan waawoo dara nekku ci. Waaye mbokk yi, ndax mas nañoo kenn koo xam dana wax dëgg te dëgg rek ñor ko, amut ku muy faral wala ku mu dul faral,